Bismillah, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay comme ni mu waxee saa su ne, di leen Mister Ramadan ànd ak RTV Accro Rap Galsen. Comme ni ñu ko faral di defee, di ñaanal ñëpp jàmm, di siyaar ñëpp, di siyaar képp koo xamante ne mu ngi ñuy suivre, mu ngi ñuy bàyyi xel ci à travers RTV. Vraiment ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Di leen sama gars yi, balaa ngeen di seetaan, ngeen abonné wu, commentaire tamit, jàpp ci affaire yi pour mu gën a yaatu. Et comme ni ñu ko defee chaque émission, am ki ñu dalal comme si jeune talent yi, comme jeune artiste yi, comme ni ñu ko waxee, rappeurs yi ñoo xamante ne bon, ñu ngi yëngal di gësam, xam nga, buux bunt yi di daj yi, xam nga, nekk ci affaire bi kërti kërti ba tax ñoom la ñuy wëri, ñëw daaj leen fii nii. Nee naa la man moom soxla moom pour menuisier pour daaj, kon yor naa ko koy Mike Xës. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, dégg naa la.
Mbaa nga jàmm?
Maa ngi cool.
Naka yi tey?
Taw Eh, fan laa.
Lépp ndama. Mais fi nga fële noonu de, xanaa mën ngay jox
Ci yow laay xool rek. Ci yow laay roy de.
Naka yi tey nag?
Nice.
Mais Mike Xës, ñu bàyyi la nga nuyoo gars yi ak waa RTV yëpp.
Yeah, salaam salaam sama gars yi, xam nga, di bëggee waa RTV yëpp, bàyyiwuma kenn. Di bëggee ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi suivre émission bi, ñu lay bëggee bu baax, xam nga. Ngeen dem abonné ndax ngeen mën a gis bagage yi nice yi quoi. Waaw.
Yeah, comme ni ñu ko faral di waxee, mais bu dee instrumental jege na rek, sànni leen moo ko instrumental bi su ko defee.
Ah. Ma job day law, day law ba ci kaw, damay job ma foo, dama xam lu ma war. Rap bi ci son dafa am lu ko jar, dama gëm ne damay lay mooy saaga sa papa ba saaga sa papa ba dootoo ko def. Gaynde gi nelaw na, kenn du ko yee, booy gaynde gi yeewu na, pare leen dee. Mujjee ndaw mooy xel may gis, booy xool fii king, booy xës ngay gis. Dugg seen son may kiib seen per may yóbbu seen fii. Yow amuñu fit fu ñu dëggee maa ngi ñëw, ñoom ñëpp koy tiit. Jot na nga tiit, dama ñëw pour nekk seen jiit. Baak si baat wala baak si taat, yàgg si jàng te amuloo baak, nga yàgg si teen te gisuloo baak. Seen MC yëpp songum seen baak, ñoom ñëpp booy man seen Tupac. MC Xës mooy king, MC Xës is back. Masi ak day bay mënuñu boog. Loo leen foog, booy yéen loo leen foog, yéen naa leen foog, fokk yi naa leen foog. Pos jàpp ñu si des dem dugal son poos. Dama jënd perkaar rap yëpp laay su saaguwaat rek mën a am leen tuus. Saaguwaat ay ak sànni ay pic. Rap góor jigéen mën a am leen fii. Jàpp MC yëpp boy sof ay pic. Saaga seen rey ay fils de pute. Gën leen wéridi, wéridi, wéridi. Gën leen tëridi, tëridi, tëridi. Maay seen Sonatel crédit, foog seen mélodie, da ngay dul mélodie, maay seen mélodie, mélodie, mélodie. Samba demal nga toog, mënutoo bokk. Léegi booy papa jee toog, wool say mbokk. Non, non, du combat, Reug Reug Elton, foog kii reptile, maay seen king kong. Pare pour naan booy pare pour ping pong. Saabu si caat ñoom ñëpp laay singo. Loo leen foog, booy yéen loo leen foog, yéen naa leen foog, foog yi naa leen foog. Loo leen foog, booy yéen loo leen foog, yéen naa leen foog, foog yi naa leen foog.
Ay kookoy Mike Xës, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, fokki loo leen foog ba tax di leen ziar naa la.
Waaw, delloo siyaar Fall.
Mbaa di jégaluwaat bu baax a baax si dérangement bi ak Di kontaan si teew tamit nga wuyu suñu tamit
Non, ñoo far, ñoo far. Waaw, xam nga artiste amul lu dul ñu woo la pour invité la, nga ñëw quoi, ñu tasaare, ndax mun naa ne yow miy def loolu bëgg ñun ñu gën a avancé la quoi, nekkul leneen. Moo tax di la bëggee waat yow tamit.
Comme ni ko yaa ngi si yoon bi rek, ndax yaa ngi teg sa tànk.
Waaw, mooy loolu.
Yeah, avant tout d'abord, lan mooy Mike Xës?
Waaw, Xës boo xoolee mooy Cheikh quoi, sama tur bi. Mike mooy buur game bi, Xës mooy sama name quoi, mooy Cheikh bi. Waaw, loolu moo indi Xës bi quoi.
Xës, bon, Xës doomu town bi la wala Xës village yi la jógee, comment?
Non, Xës Saalum Saalum la. Saalum Saalum la, waaw, jógee dëkk bu ñu naan Ndiayène Fodé quoi.
Waaye xaaral, yow nag, yow Xës nga jógee Saalum ñëw fi war a liggéey ambulant, ngay ñëw ne da ngay rap.
Non, maa ngi liggéey.
Non, mais bi ngay jógee dëkk boobu ñu la nga ñëw fii di rap, nga ne Xës da ngay ñëw di rap.
Mais dara, xam nga affaire moom nekk loo xamante ni Yàlla moo ko def boole ak man quoi. Game moom Yàlla moo waxoon dinaa si jaar, kon lu mënul nekk moom foog mu am quoi.
Léegi Mike Xës, fàttali ñu tuuti kan mooy exactement Mike Xës ak lan mooy dugal Mike Xës hip hop ak Mike Xës lan moo ko influencé ba mu nekk rappeur tey.
Waaw, Xës dafa nekk booy boo xam ne depuis temps booy la yàgg bëgg rap quoi. Mun naa ne rap moom depuis temps booy la nekk ci man, xam nga. Waaw, moo ko waral, xam nga dara bu nekkee ci yow nga bëgg ko di ko def. Dama dem ba benn instant ma gis ne gars yi nekk di ci game bi quoi mënuñu. Te li ñuy def nii gënuñ ma ko bëgg quoi. Te dama gëm ne dara boo ko bëggee rek nekk ci, boo ci duggee da nga ci génn quoi.
Gënuñ la ko mën te ñoo la gën a xam yoon bi, te si ñoom nga gisee ba tax nga bëgg li ngay def.
Waaw, noonu la, ndax gëm-gëm rek. Man gëm naa ne ñiy taxaw fii yëpp kenn mënu ma ci quoi, loolu tax. Te gëm naa ne lii bu mu ci duggee, li mu ci bëgg dinaa ko am quoi.
Ok, léegi Mike Xës, mën nañu xam kañ nga débuté rap?
Man 2019 laa commencé, le 25 décembre.
Waaw, léegi yow 2019 nga débuté rap, nga ne gars yi ñu la si jiitu ñoom mënuñu la.
Mais Xeuss dëgër na fit de.
Mais gëm-gëm la, te li may wax man dama gëm, te gëm naa ne mun na nekk te day nekk, incha Allah.
Incha Allah. Mais Mike Xeuss, bon, ak yow ni nga ñëwee, nga ne Saalum nga jógee, ñëw biir Dakar, gis booy di rëppatal di def loo xamante lu tar, nga ñëw war a mën a bokk ci ñoom, loolu day métti de, wala gisoo woon loolu?
Non, pour man job rek quoi, man moom lépp job
Non, moom xam nañu job la, mais est-ce que rang yi du xat ak li nga bëgg buuxante, est-ce que du métti ci yow?
Non, man job laa gëm te dama ci nekk. Man lépp loo xam ne maa ngi koy def, gars yi di ko bëgg rek dama koy def quoi. Te gars yi moom bu ñu bëggee li ngay def rek, kenn mënu la tere dem. Ndax nit yi lay ñi lay di déglu di la bëggee, ñoo lay jàllale quoi. Te man ñooñu rek ñoo tax may job quoi, mais du leneen.
Ñooñu rek moo tax ñuy job. Ñu leen di fàttali tey Mike Xeuss la ñu dalal ci RTV, fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu carrière am ak lan mooy jubluwaayam ci rap ak moom lan la yaakaar ci rap ak tey rap fi mu toll tey. Kon Mike Xeuss, tey jii nii mën nañu xam 2019 nga tàmbalee rap, décembre bii nii. Kon ban single, mixtape nga jot a génne si diggante boobu wala ay single nga jot a génne?
Non, ay single la. Man sama premier single sax le 2020 bi laa ko génne quoi.
Léegi mën nga ñu fàttali sa premier single bi?
Mun naa ko. Waaw, teg tànk la titre.
Waaw, tegal ñu tànk ñu xool.
Yeah. Ah, ok. MC Xeuss la, billaay walaay, noo man awma time. Soo ma bëggee xam, dama laaj ma King FM. Jotu laajte léegi, déglu samay punchline. Artistes yi fa nekk dama leen raw te duñu lan teem. Dëmm laa, dootuma nit te Yàlla moo ma sàkk. Fi ma ko teg moom dafa dëgg, dootuma teggi tànk. Ñu ne mënuma, moo tax xel bi di mel ni banque. Gis-gis bu sëri laa am waaye dama tuuti tànk. Xalaatu bindi teg si gëm naa dafay métti bopp. Everyday si job bi mbaa gars yi dinañ ma sopp. Maa ngi gën a jopp, indi leen fi njaru nopp. Ku demul bëgg la yóbbaale mbaa kooku jar na topp. Ñàkk liggéey bu mu tax nga tax amatuma jot. Ma bàyyi lépp ndax rap, ñu ne man dama dof. Jaaxle tuma ndax lépp lu fi yomb jot. Yàlla baax na, ñun ñëpp yokk liggéeyandoo rap.
Yokk liggéeyandoo. Mais Mike Xeuss, sound bi dafa mel ni sa premier single. Ego Trip, Ego Trip la wala thème la? Maanaam xaw na ci rax, yaa ngi ñaaxaale mais par yaa ngi waxaale sa bopp.
Waaw, noonu la, ego trip la.
Léegi mën nañoo damal bu nekk ak bi xam bu nekk nga damal ñu.
Waaw, mun na nekk.
Wàcc.
Boo xoolee maa ngi naan MC Xeuss la, non awma temps. Maanaam job dama dugg si game bi léegi amatuma temps quoi, job laa gëm.
Waaw, kon yow avant ngay dugg ci rap nekkoon di liggéey daal.
Maa ngi doon liggéey mais game bi maanaam dama doon wax gars yi ne maanaam game bi caaxaan dugalul ma ci quoi.
Kon Ok.
Yeah. Moom laa foofu laa doon wax ne boo bëggee xam dama laaj ñu King FM.
Waaw.
Genre yooyu noonu.
Waaw.
Xam nga jortu laajte léegi, déglu samay punchline, maanaam déglu samay son, samay punch. Son bi loolu la quoi.
Waaw, maanaam déglu la comme naka?
Déglu samay punchline.
Waaw, genre punchline.
Maanaam rapport yi fi nekk dama leen raw te man ak ñoom du benn quoi.
Noo leen rawee comme par exemple?
Bon, ego trip la rek, maanaam wax
Waaw, mais yaa leen raw, mais si yan fànn? Xam nga tey jii nii soo nit ki yaa ko raw, si yan fànn?
Dama gëm ne ñii, maanaam li ma gis sound yi ñuy dóor, xam nga seen clip bi, seen kii, mun naa def lu gën a garaaw loolu quoi. Loolu la quoi.
Waaw, dama Déglu, waaw.
loolu la. Waaw, moo tax ma ne jarul laajte léegi, déglu samay punchline. Artistes yi fa nekk dama leen raw, du benn quoi, man ak ñoom. Waaw, jarul laajte léegi, déglu samay punchline. Mu sound bi dafa yàgg quoi, depuis 2019 moo loolu moo tax.
Ok, et comme ni ma leen di fàttali, Mike Xeuss lañ fi dalal, nekk jeune boo xamante ne di gëm lu muy def te ne 2019 bii la tàmbalee. Kon tax gis nga lu muy wane ak gëm-gëm boo xamante ne la ñëwee ak doole, te gëm naa ne kenn du ko téye ndax mu ngi ci yoon, te ku si nekk ci yoon kenn du la ne yaa ngi ci yoon ba, te xam naa yegg rek ndax daanaka yegg na. Mais Mike Xeuss, kon bi nga nekkee di rap, est-ce que amoo problème sa dëkk, sa waa village, comme ni ñu ko faral di gisee ak Saalum Saalum ni ñu leen xamee ci wàllu gëm liggéey, ñëw ambulant, ubbi seen bitig, daan seen doole, te ñoom wàllum caaxaan xamuñu ci dara? Mais tey bi nga duggee ci rap bi, est-ce que ñoom jàppuñu ci benn genre caaxaan la ñu?
Yeah, waaw, Saalum moom yow yaa ma gën a xam quoi. Ñoom maanaam boo duggee si wàllum rap bi dañ naan booy bi yàqu na. Xam ñoom gëmuñ ne lii job la quoi, comme yeneen job. Ñoom mun nañ dañu yaakaar ne boo duggee rek léegi yàqu nga quoi, ne yëpp caaxaan moo la neex genre. Ba sama mère, père, xam nga ñoom ñu ngi doon jéem a sax wax pour ma bàyyi rap genre yooyu ndax wax yu ñuy dégg quoi. Mais ba ma waxee ak ñoom waxu nit ñu déglu ma, xam ne man mi lii caaxaan taxul ma dugg ci, job a tax ma dugg ci. Xam nga ci lañ ma doog a bàyyi may rap. Mais léegi gars yi bëri ñu ngi commencé nangoo xam ne affaire job la quoi, ndax maa ngi def ay sound, def ay clip, gis xamuñu ma si dara caaxaan quoi. Maa ngi job bi, maa ngi def lu ma war a def quoi. Muy nice.
Mu ngi nice bi fee. Mike Xeuss, gis nañ Génne nga benn clip comme bi nga acapella woon sànq naa leen xool.
Mel ni kuy waaj a dee kay.
Maanaam sound boobu maa ngi gis yaa ngi wax ay mbir yu doy waar. Clip bi, image bi tamit ñëw joxe lu garaaw, ndax son bi ak clip bi bokkuñu, ndax bu ne ak li muy wane, mais am na firndeel ba ci biir. Mais mën nga ñu ñëw tuuti ak si sound boobu noonu?
Waaw, mun na ci
Ñu waxtaan si tuuti ndax sound bi bon da nga koy déglu di si gis sa bopp, waaw.
Waaw, sound boo xoolee scénario bi mooy maanaam boo nekkee si mbir quoi, dina am nit yoo xamante ni dañuy taxaw di la jéem a yàqal quoi.
Xam nga, boo xoolee scénario bi, boo seetaanee clip bi, di nga gis li ma lay wax. Am na ay genre nit. Maanaam game bi dafa bëri ay, mun naa ko wax ay dëmm quoi. Yow da ngay yaakaar ne ñii sax say nit leen, fekk ñoom ñi ngi def leneen quoi pour yàqal la, maanaam bëgguñu nga dem. Boo xoolee scénario bi noonu la demee quoi. Am na ay genre nit yu ma doon jéem a fexe pour ray ma.
Waaw.
Yaa affaire bi loolu quoi, moo tax ba mu ñëwee ma ne ñooñu ñëpp di moom, ñooñu ñëpp laay foog quoi. Loolu moo tax.
Mais si biir sound maa ngi dégg ngay tudd ay tur yenn studio yi ak yenn affaire yi. Lan moo waral studio ak lan mooy seen rapport? Soo ñu mën a jaaralaat, ndax yaa ko wax, yaa ko sañ a wax.
Waaw, loolu clash la rek. Clash moom mënul ñàkk.
Waaw, ñun lan lañ la def ba tax nga clash leen? Mënul ñàkk, mais lan lañ la def? Xanaa dañ la.
Non, defuñu ma dara.
2019 nga dugg ci rap. Léegi ñooñu 2002 jotee ñoom dara nga ne da nga leen ñëw clash.
Mais game la rek, game la. Man mun naa ne sax dama leen damay tooñ man instant bi quoi.
Ah, da ngay tooñ.
Waaw, te ragaluma loolu.
Ñan nga tooñ exactement instant?
Clash naa néew rap.
Waaw.
Xam nga, Samba Peuzzi Reptile, gars yooyu noonu.
Waaw, lu tax mu neex la nga clash leen te ba pare yow nga ne yow da ngaa tooñ ba pare nga clash leen ba pare nga ne game la, nga ne da ngaa tooñ?
Dama leen tooñ, waaw, nañ fay. Ñoom bu ñu mënee nañ ñëw fay quoi wala.
Mais est-ce que ñoom sax déglu ñu sound ba nga ne?
Ah, man dama job rek, job laay defee te nañ pare pare.
Te lu ma si gën a jaaxal si biir sound bi, yaa ngi ne ñoom dañuy saaga, te yow biir sound bi mujjante bi da ngaa saaga.
Non, saaguma sax.
Ah, foog.
Non, loolu kii la rek.
Ah, foog da nga
Waaw, dañ ko côté quoi, pour man du saaga yooyu noonu quoi. Xam nga, boo déggee ma ne saaga mooy saaga yu ñaaw yooyu nga xam ne mag yi duñ mën a dégg si
Ah, saaga bu rafet dafa am wax, maanaam saaga bu rafet.
Non, yow comprendre nga fu may waxee maanaam.
Non, mais man lu ma jaaxal, maa déglu man noo bàyyi gain bi moom sound ne du saaga, mais ma jékki-jékki topp sound bi, topp sound bi, dégg ay saaga ci biir. Ma ne ko i moom dafa wax ba pare weddi boppam. Mais nan la demee noonu exact quoi, mën nañu xam loolu?
Non,
maanaam da nga doon baab gars yi après ba pare nga ñaanal leen quoi.
Non, mun na kii sound bi, maanaam boo déggee saaga yi tax may wax mooy maanaam sa nangamu ndey, sa saaga yoo xam nga dégg-dégg yi bokkuñ quoi. Xam nga nit mun na dégg naa leen foog sax te du ko garaawal quoi. Mais boo doon nangamu ndey rek dañ naan moo kii dafa ñàkk yar, dafa xaw a di genre yooyu noonu quoi. Foofu laay wax.
Mais Mike Fass, pare nga tamit nga mayaat ñu benn freestyle bu dal, pare nga.
Yeah. Oh. Am na ñu ma bañ, alhamdulilah, mais ñàkk ma fans. Am naa ay ennemi, maa ngi si yoon teg sama tànk. Bro, sama ma teg sama tànk. Damay ñëw andi rap jobbule escanté, ku déglu dégg rap ni wari ak banque. Ñaataa ma tëkk ma yóbbu leen dantec, tàccu leen xës mi ma jox la ngeen naan rek. Yéen ñëpp tële fi di ngeen fi lange. King bi si gem bi seen xel yi lay wandeer fi gem bi jàmm dong respect la manque. Tous du doy, dara du dees, man a xësa fi teew, def lu neex. Maa ngi ay xiira te dóora di wes, dama toogan di job lu fi teg si du dees. Nga mën a di nga sëy de semi temps, king laa si gem bi du ma débutant. Encaissé gem bi du ma perdre fi temps, bu weesoo bul jaar fi di laajte fi son. Son bi dina génn def aller sans retour. Encaissé gem bi du ma perdre fi temps. Ah, son bi dina génn def aller sans retour. Teew naa man aay naa te bëri naa technique te bokk ma dara ak rapport bu gëmul. Dëkkal sa Paris, man ma dëkk Saloum, sa rapport lay yàq mais pas deru nit yi. Dégg naa mënu ma rap te fuñ ma déggee di ma sukka mel ni ma séré ñu niiri. Ah, mun na rap booy maa la may bi damay rap xaw ma sa midi chaque mois ñu ray ma, mais teewul ma ñëwaat di leeral ma jobaat ñu fay ma ni weer bi lu neexul la yaaw. Ay see fàtte ma guddi gi booy di aano waxal ma homie te fii lañ koy aano sa gàlle ñëpp si commenté te yama lu njëriñ di rap ba deeta amo ñaata laa duma si yoon bi ñu paano.